Audu billahi min alshaytaani arrajim. Bismillah, alhamdulillah, wassalaatu wassalaamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa man wala. Mbokk yi ñuy bàyyi xel ci seen chaîne YouTube yi di Yaatal Xeltu Yin ak Mouhamadou Diakhaté TV, asalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Ñi nga am mbégte fas yéene ànd ak yéen ci seen jotaayu yeete. Seen jotaayu yeete, tomb yi ñu bëgg a waxtaane mi ngi jëm ci xaritoo ak mbokkoo. Mbokk yi, ñu jiital bi ñu njëkk a tudd te mooy xaritoo. Baatu xaritoo dey booy na ay nopp, ndax li ko làmmiñ du tudd bari na lool. Di way sama xarit, di way sama xarit, di way sama xarit, di ko tudd nag ci ay terme yu wuute. Léeg-léeg nga dégg ko ne di way sama xarit kol crazy, wala nga dégg ko ne di way sama gayin keuse, wala nga dégg sax ku ne di way sama doomu ndey. Lépp lu yendu ci man fanaan ci moom, lépp lu fanaan ci moom yendu ci man. Li may xamal de, sama ndey ji ma jur sax duma ko xamal, sama baay bi ma jur sax duma ko xamal, sama frère wala sœur bi ma bokkal ndey ak baay sax duñ ma ko xamal. Waaye baat bi soo ko càmbaree ba ca biir, nga natt ko bu baax a baax ci seeni jëf, dangay gis ne baat la bu nga xam ne ci catu làmmiñ yi rekk la yam, waaye àggul ca xol ya, àggul ca xol ya. Mën naa leen cee jox misaal. Léeg-léeg nga gis koo xam ne danaan diwéy sama xarit, diwéy sama gaayin kol crazy. Moom mi koy wax mu dem ci benn njibarkat wala gisaanekat wala seetkat wala buxaaba wala maaman ba seetal ko, tuddal ko kim naan mooy doomu ndeyam, ne ko diw mii dey yaa ko jàppe xarit, waaye moom ku la bañ la, ndax sa bopp bii di metti, sa bopp bii di metti tëw a dakk moo la ko teg, sa bët yi dëkkee jooy moo la ko teg, biir bu metti bii ngay àndal ba jaaxle ci lool moo la ko teg, sa tànk bii di metti wala sa loxo bii di metti moo la ko teg, moo sa toogaay bu yàgg bii, sa moroom yépp di am jëkkër nga tëw a am jëkkër, moo la teg li waral toogaay bu yàgg bii. Bu dee góor la, mu ne li tax munoo am jabar wala soxna moo la ko teg, li tax munoo am liggéey, service wala société wala entreprise boo déposé demande ñu rejeté demande bi, moo la teg loolu. Li tax itam li ngay am doo ko jariñoo, dangay am xaalis waaye loo am mu dem, moo la ko teg. Waaw, moo la dëddaleeg say mbokk, moo la dëddaleeg sa xarit yu baax yi, moo la dëddaleeg sa ndey ak sa baay, wax loolu ñaaw ci moom. Bu ko defee nag sa xel commencé tey ci moom, waaye nag doo am audace wala courage su jàkkaarloog moom wax ko ko wala nga wan ko ko. Maanaam da ngay continuer di dund ak moom ci hypocrisie bu mat sëkk. Foo toll nag yaa ngi koy wan mbëggeel, te fekk nag jàpp nga ne lu la naqadi moo la ko teg, ndax loola la maaman bi gëmloo. Waaw, waaye doo ko ko wan nag. Foo toll daal yaa ngi koy wan ne mooy sa xarit, mooy sa gaayin, mooy sa doomu ndey. Voilà. Bu aayee anniversaire, bu xewlee anniversaire, nga commencé nag di ko defal ay statut, di ko defal ay statut, di publier ay photom, di ko publier ay gâteau chocolaté. Léeg-léeg nga boole ci ay wax yu rëy: ah, tey nag sama xarita aaye, sama doomu ndey, sama confident wala sama confidente, tey du yomb. Ah, musuma def lu ma naqadi. Ah, moom kay dafa baax, baax yaay boroom. Ah, ba ma juddoo ba léegi, ba ñu xale ba léegi ñooy ànd, sama ami d'enfance la. Waaw, tey kay moom lu ne nga wax a wax wax wax. Fekk nag malgré yi ngay wax yépp muy neex.
Gëm nga ne sa bopp bii di metti moo la ko teg, sa tànk bii metti moo la ko teg, sa toogaay bu yàgg bii munoo am jëkkër wala munoo am soxna moo la ko teg, li tax liggéey boo dugg mu yàqu moo la ko teg. Gëm nga ne moo la teg yooyu de, waaye nag yaa ngi naan sama xarit, sama doomu ndey, ba ñu dalee xale ba léegi ñoo ànd, ñooy ànd, ah moom kay ku baax la. Waaw waaw, baax, yaru, yiw, bëgg ma, nangam nangam. Héehée, ay waay nit ñi. Moo taxoon ma ne nit ñi ay fiñ la teg boo koy natt ci seeni wax da nga juum de, ndax dama ne woon nit ñi liñ lay wan ak liñ lay wannal du benn. Waxu olof nag laa leen wax, liñ lay wan ngay gis nii ak liñ lay wannal du benn. L'apparence est souvent trompeuse. Waaw waaw, dañ lay wan lu neex, maanaa dañ lay wan lem, wannal la kaani, jeex na. Waaw, moo taxoon ma ne ci wàllu xaritoo Sénégal li ma gis, est-ce que xaritoo moo fi am wala xëy réccu? Xaritoo moo fi am wala xëy réccu? Parce que xaritoo gi sincérité lalu ko, hypocrisie dëgg-dëgg moo ko lal. Waaw, moo tax Sëriñ Tuuba am na lu mu waxoon ne wal axu xaqan wal xaliilu sidqa andaru min kulli qalilin xaqa. Gis ngeen sëgg for wurus, wurus mooy or, wala sëgg for jamaa, xam ngeen ne lu jafe la de, waaye li muy jafe-jafe-jafe am xarit bu dëggu ak mbokk mu dëggu moo ko gën a jafe. Waaw, maanaam daal xarit bu sincère ak mbokk mu fidèle jafe na jafewaay bu nga xam ne sëgg for wurus wala sëgg for jamaa sax ñoo ko gën a yomb. Waaw, ndax dañ koy kooj, maanaam dañ ciy tricher, dañ ciy tricher. Moo tax la Yàlla waxoon ne yawma ya'addu zalimu ala yadayhi yaquulu yaa laytani ittaxadtu ma'a rasuli sabila yaa waylata laytani lam attaxid fulanan xalila laqad adallani an aldikri ba'da id jaani wa kaana alshaytaanu lil insaani xadula. Yawmal qiyaam nit dina màtt baaraam wiccax ne ay suma delluwaatoon àdduna, ay su démb doon tey, diw mii ma defoon confident, doon wax naan mooy sama ami intime, mooy sama gain keuse, kon dey fu ma ko séene damay daw, duma ko jege mukk, duma ko may buntu mukk ci sama bopp, ndax lu ma dal tey moo ma ko teg. Dama ne lool nag Yàlla yowmal qiyaama tax muy wax de, waaye ci àdduna ji la commencé. Xaritoo yu bëree bëri xëy réccu rek, maanaam ay déception rek la ñuy indi. Mbokk yi, dinaa ñëw ci wàllu mbokk. Mbokk, kon ñu ñëw ci wàllu mbokk. Mbokk itam la ma ca waxoon rek, waaw, ndax xam nga fi may conclure ci xaritoo mooy gis nga Sëriñ Tuubaa bi muy wax ci xaritoo bay indi waxu boppam dane qultu wa man yuxfil xanaa li yarfaak. Nee na xarit dëgg mooy koo xam ne buñ la naree ñaawal wala ñu nar a yàq sa image wala ñu nar a yàq sa réputation, moo lay jëlal défense, di la setal, di la setal, di la setal ba keroog nit ñi dëkkale la fu baax. Waaw, xarit dëgg-dëgg mooy koo xam ne saa yuñ la naree dëkkal fu bon, moo lay jëlal défense, di la setal, di la setal, di la setal ba ki la doon dëkkale fu ñaaw dëkkal la fu baax, wala mu rus noppi, wala mu rus noppi. Waaye mbokk itam noonu la jafee, mbokk mu dëggu. Moo taxoon dama ne xam naa daal ànd yi ku bañ a am regret bay boo nga bañ di ko basé wu ci mbokkuk deret, maanaam mbokku geño wala meen, wala nga di ko basé ci amitié, waaye nanga ko basé rek ci mbokkook diine. Innamal muminuuna ixwa, nga xam ne day dellu ci principe. Waaw, ndax mbokk gi nag lu mu rëy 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 ak lu mu dëgër dëgër, su yowmal qiyaamee Yàlla dina rompre lien yi.